Ma def benn vidéo rek wax ak Oustaz Modou Fall mi nga xam ne sax su day jàkkaarloog Sénégalais yi, am lu mu denc ci xol bi, bëgg koo wax te mënu koo wax, muy lëre Sénégalais yi, yaakaar na ay dof la jàkkaarloo. Sa émission bi dañ koo seetaan, ngay wax li nga bëgg a wax, di lëre nit ñi, naan président assemblée bi xaw ma ko, soxlawuma koo xam, nangam nangam, waaye mi ngi liggéey. Gis nga bi nga demee ba am yéene bëgg a wax li ne sa xol bi, wax ko rek benn yoon. Mais naa la tagg, naa la xalab, te bu nit ñi xam ne maa ngi lay xalab, waxoog ay dof, ay boroomi xel ngay waxal. Nga dellooti ne patriote yi topp Ousmane Sonko, Ousmane Sonko procès bi laay topp, te yoruñu ñaar dërëm, ko ci fëgg du la jox ñaar dërëm.
Naby Vision.
Oustaz Modou Fall, patriote dañoo mës a taxaw sa buntu kër te yëguma ko, di la fëgg wala di la ñaan wala di la dis seen soxla. Gis nga nit dangay maandu, fi ñu lay xaar mooy ci diine ji, boo ci mënee wax nga wax ci. Ba tey sa xol bi dafa mënta nangul ñii, ba tey sa xol bi mënta digérer ñii, parce que ñun xam nañ fi nga faroon, xam nañ fi nga nekkoon. Mais ngan la kon nit ñi fi ñu ne nangul leen ko. Boo demee bay wax, amal yéene wax lu rafet. Moytul nag sa bopp ci xale yi, ndax xam naa ne xale yi boo leen bippee dangay bippee ñu am crédit. Boo leen bippee ci lu jëm ci Ousmane Sonko dañ lay tontu ba wër la, parce que dàggasante nag danga koo mën sa yëfa. Mais boo ñëwee fekk ñu fi ñun ñu toog di la xaar. Bàyyil ñii ñu liggéey seen liggéey. Gis nga ñii nii nga bëgg ne na nga leen tagg, na nga leen xalab, muntan ne li ne sa xol bi génnee ko benn yoon nga am jàmm noppalu. Ba tey dafa am loo dencal ñii te mënoo wax. Waaw, ba tey dafa am loo denc sa xol bi.
Oustaz Modou Fall de, patriote yaa ngi ko def mayonnaise, ku ne nag yor sa mburu di càpp actuellement, ku nekk rek yi nga war a bàyyi xale ku lu na ñoom ñëpp force tranquille bi dañoo am, ñoom dañoo nekkatul opposition, dañuy ànd yow boo leen tax boo laalee pro rek dañuy profité. Arrêté leen loolu. Oustaz Modou Fall wala dama ko yërëm sànq, dafa am benn maire bu ko doon cootal, bind ko tuddee ko Rokhaya Fall. Comme man rek amo juste dama tellement habitué lire commentaire TikTok, ma ibbi commentaire yi, benn xale yi naan da ngeen a yawaate, waaw kii du seen moro, waru leen ko woon tuddee Rokhaya Fall, lu tax jëloo leen Jaara nekk fi, Mariama nekk fi, tuddee ko Rokhaya. Ma dama leen commentaire bi laa découragé si xale yi. Arrêté leen, bu ngeen bëggee jàmm daal ñooñu bu leen leen faale. Faites vos vies. Loo bëgg a wax Ousmane Sonko, wax Ousmane Sonko, mais bul wax patriote ndaw yooyu, bu leen leen tudd, dañoo ñàkk fay, dañoo ñàkk fay, dañ lay kekkantoo. Xale yi mbisi leen, dañoo am jot, dañoo tellement am jot ka dañoo am jot ba yow si boobu yow mi da ngay choqué si jot bi ñu am. Dañu dem jëli ay ancien vidéo Modou Fall tegal ko ko, kii ne ko sa ñaari jabar yi. Man daal ba bàyyi bu ne blague à part, Oustaz Modou Fall, je l'aime très bien, laissez-le tranquille, tollu ma àtte, damay ñaan rek, je demande pardon, laissez-le, laissez-le vraiment, bàyyi leen ko.
Ma ne ustaas yu baax yëpp, tubaarkàlla maasàllaa, bu àjjuma jotee bañ toog ci seen télé bay firi, dañ naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, lil kaani li laay kaani rasulilaay. Suraat 10 boo ko ci boo demee ci suratul Baqara, Yàlla mi ngi ciy wax lii: bàyyi leen mooy, bàyyi leen sàcc, bàyyi leen fen. Yooyu yëpp nga jël ko dëxëñ ko, pakete ko ba mu pakete wu, nga teg ko ne tubaarkàlla, nga manqué doon ustaasu mbarakata, nga manqué ni soowu juróom.
Naby Vision.
Bala maa dee nga toog ci télé bi, tubaarkàlla, nga mel ni grillage, sa gom bu saf, sa daakaande bu saf, sa bëlëb bu ŋàppaaral. Ustaas, ustaas yee bi ñuy bëgg Sonko tàgguwuñu la, bi ñuy taxawal suñu projet tàgguwuñu la, bi ñu naan Sénégal 2050 lijjantiwuñu la, bi ñuy wax naan Ousmane Sonko mooy Basiiru, Basiiru mooy Jomaay, faale wuñu. Waaye yow loo ci sa xol lu mu ci bitaagazé, sa xol lu mu ci Colobane tillee ñoo tay lépp lu la naqare ci patriote boo ko boolee dëxëñ ko, ñoo tay.
Ba tey dama des ci oustaz Modou Fall. Ba fekkee ne ab oustaz la, emal si kuddu ñu yem ñu eb la si geet. Oustaz dala xam ne ab oustaz laal, mais oustaz baa xamante ne chaque jour a ngi si télé yi, aw sa temps antenne gépp ab la gaaral, wax ja naxari te wax ja neex alab sarax. Gis naa Sénégal gi kaa fi wax benn mën na la wax fukk, mais temps boobu nun amatul ka. Temps bi wu daan am di toog ci télé yi asab koppati la yëngal gauche la yëngal droite, booguk temps sénégalais yi amatuña ka. Li la war moo la jiima rattaxal fiw far far nga fa, ñëpp a xam nañ ka. Yow nag mënulaa mettre en mal les sénégalais di ñu manipuler parce que tu n'aimes pas le gouvernement actuel. Impossible, mënuta nekka. Soit tu restes oustaz que tu es, soit u nekk dàggasante, parce que léegi xamatuñu ab la laal.
Benn ñaar ñett a ngi jiima créer la permettre la xamante ne da la indi ab polémique. Duñ la si bàyyi nag. Gis naa bi foroxal fekk na nun ngemb nanu ba yàgg. Oustaz gënu laa fee am ay xam am xam-xam ñëpp. Am na ñu la ëpp xam-xam te doo ña digg ña wax. Ñaa ngee xool avancement peuple bi. Jéema la génne say caaxaan yi wu nekkee. Fecc mi neex na rek u ne xaaral ma salar ñiku. Waaye oustaz yow tamit lan moo la sa problème? Tu ne peux pas digérer Sonko. Tu ne peux pas digérer le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma ne u em si geet. Ñun ñu digérer ña digérer le peuple, mais pas u la manipuler de gauche à droite.
Naby Vision.
Toog la jaay alam nasara te alam nasara bi wu la wax yépp am na laa xamante ne jéem a mettre les mal la les gens en mal. Mënut a nekk sa alam nasara jim ka lijjanti moo gën. Nit ñi ña ngi sonn ba la bëgg a dee, ña ngi si hôpital yi, ña war ña dimbale. Ba fekkee am naa sagarab 500 000 demal sa hôpital ya wala si daara gi au moins ndax ndaw nga daara laal. Waaye kenn xamul lii lan la. Ba jógee rek toog si sa temps d'antenne rek alay gaaral. Nit ñi talatuñu ab gaaral fii kaa fi gaaral benn mu gaaral la fukk. Ousmane Sonko Diomaye laa la bañ a digg di daña digg par force ñaa la gouverner. Qu'est-ce que c'est que ça? Angil noo amerde.
Modou Fall, bu ma la wax oustaz sax yow ndax doo oustaz, ndax mérito woo oustaz. Ndaw ñu topp ak Ousmane Sonko nee nga ñoom ngay xas, ñoom ñoo la ëpp ngor, ñoo la ëpp jom, ndax ñoom dunduñu ci deru askan wi. Duñu maral kenn, duñu gàddul kenn saagam, duñu fompal kenn dàllam. Nga ne procès amul, waxoo dëgg, da ngay fen. Nga procès ba bañ koy bind yow Sénégal xamul la, yaa nga woon bitim réew di jaay ay slip, moo tax mënoo woon xam procès am naam amul. Procès bi du 2024 de, procès bi 2019 la woon. Lii pour solution 2019 la woon, ba ñuy campagne ca lañ campagne. Yow nag wóoru la woon ndax nekkoo woon Sénégal, ndax booba xamante woo Macky Sall ak Marème Faye, boobu yaa nga bitim réew di jaay ay slip, moo tax xamoo livre solution, mënoo xam ndax procès am na. Ndaw ñi topp Ousmane Sonko nga leen di xas, ñoo la gën, ndax ñoom dañuy xëy liggéey, bu ñu wàccee doog a lijjanti procès. Dunduñu ci deru askan wi, nekkuñu ci plateau télé yi di dàng sante ko comédie. Nga jël palaasu comédien yi féetewoo ko. Yow doo wax ci Yàlla, doo wax ci yónnent, xamoo diine, jàngoo, doo toog wax aaya bu normal, ci deru askan wi rek nga nekk.
Naby Vision.
Xale yi ñoo la ëpp jom, ndax jabaru soxna président Diomaye jëlul alalu Sénégal yi di leen ko jox suukar koor, ba ñu toog di ko wax naa suukar biñ ma jox ci weeru koor mën naa cee dund ren ba déwén. Te loolu riba la, ndax alalu askan wi la, ndax ba mu ko nekkul joxu la ko woon, ba mu nekkul première dame joxu la ko woon, ndax amu ko woon. Bi mu nekkee première dame la ko jëlee ci ñàkku askan wi jox la ko, nga koy dundee yaag sa njaboot. Kon ndaw ñi ñoo la ëpp jom. Nga ne dañ naa procès procès te ku kenn du ci fanaanoo ñaar dërëm, duñ ci fanaanoo, ndax ñoom li ñuy xëy liggéey am ko ci dañ koy faje seen soxla. Amuñu lu ne gàññ, waaye ñaanuñu kenn, dunguruñu kenn, yalwaanuñu kenn, toppuñu kenn di ko maral taatam. Dañuy xëy liggéey, luñ leen Yàlla wërsëgale ñu jox ko seen njaboot, continuer ànd ak procès bi, ndax procès bi mooy suqali Sénégal. Procès bi ndaw ñi ngay xas ni ñoo xeex ak Macky Sall sa ma nga bëggoon ma la daan jox alalu Sénégal nga koy lekk, ndaw ñoo xeex ak moom ba dàq ko. Wutuñu Sonko xam leen, wutuñu Jomaay xam leen, ñoom na leen Sénégal xam. Sénégal a taxoon ñuy xeex, ndax yàq gi fi nekkoon jóge fi, ndax alalu réew mi ñu doon sàcc di leen ko jox ku mel ni yow jóge fi. Ndaw ñi loolu lañ doon xeex. Di jën bëgguñu Jomaay xam leen, bëgguñu Sonko xam leen, nañ xeex dëgg. Yow oustaz nga nee nga dangay toog ci télé yi ñuy rey doomu jàmbur. Mosoo ne Macky Sall arrête, doomu jàmbur yi ngay rey ëpp na. Mosoo ne Macky Sall arrête, yaa ngi tëj doomu jàmbur yi ñu leen di dóor ci kaso yi ba ñuy ñàkk seen nguura, ñii ñu damm leen, ñii ñu laagol leen, te nga ne oustaz nga, Yàlla tax ngay wax. Yow waxoo ngir Yàlla, da nga doon wax ngir sa poos.
Naby Vision.
Ndaw ñi ngay xeeb dañ doon ñafe pour Sénégal jëm ca kanam, ndax jaay doole gi jeex fi, sàcc gi jeex fi, jël alalu jàmbur ji di ko may ay nit doo xam ne liggéey ñu lu toog ci télé yi sàmba mbayaan jóge fi. Loolu la ndaw ñi doon xeex, waaye wutuñu Ousmane Sonko xam leen, Dañ doon xeex ngir dëgg. Te ndaw ñooñ ndaw ñu am jom lañ. Li ñuy too tuuti yépp dañuy xëy di liggéey. Fompaluñu kenn otoom. Gàdduluñu kenn saagam, taggaluñu kenn jabaram. Nekkuñu ci télé di xuloo ko léeb galmaasoo ki jigéen, yor ji ko jigéen, di xuloo jigéen ñee ko xasante. Ndaw ñu ànd Sonko noonu lañ mel. Ñàkk nga fayda, sa moroom ustaas yëpp buñ toogee dañ naa xaaloo. Dañuy wax ci diine, dañuy wax ci coono askan wi, dañuy wax ci alalu réew mi ñu fobe, dañuy wax ci doomu jàmbur yi ñu rey. Waaye yow boo toogee yaa ngi ci deru nit ñi, wala yaa ngi maral ñi seen taat pour ñu woo la may la xaalis nga yore ko sa njaboot, wala ñu jël alalu réew mi tabaxal la ci kër, wala ñu jël alalu réew mi may la ko nga jënd ko oto di ci dawal. Yow doo tekki woo dara, doo nitu dara, amoo fulla, amoo fayda, amoo jom, doo lenn. Topp ñu soirée it, demuñu ay Bercy, dañoo tal seen réew, seen réew lañ doon xeexal. Ñàkk nga fayda, ñàkk nga jom, ci deru Sénégal, askanu Sénégal ngay añ, ci ngay reer, ci ngay ndékk, li nga am ci nga koy amee. Fii nga daan topp Marème Faye Sall di ko gërëm ak a tagg, te boobu ñu ngi rey doomu jàmbur yi waxoo ci, ñu ngi sàcc milliardu réew mi waxoo ci. Tey ngay wax ci procès, na nga ci téye sa gat, doonoo ci dara, xeexoo ko, moomoo ko, sa yoon nekku ci.
Naby Vision.
Ñu ànd ak Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo tey na leen bañ a xam, ñoom bëgguñu ku leen xam. Réew mi taxoon ñuy xeex, waaye du seen poos.